Sarr ak Metz bu Sabali ak kile di Lamine Camara. Dellu siwaat ci maanaam ponk bi nga xamante moo gën a fës, Birahim Touré, ci yéen kaay tey jii, muy taxawaay bi nga xamante wala wooteeg Bougane Gueye Dany. Ñaan na Macky Sall ci njëkk ñu bàyyi Ousmane Sonko ak 1062 ñi nga xamante ne moom jàpp na ne ay détenus politiques lañ.
Waaw, ci kàddoom moom dafa topp boole kàddoom ak kàddu ñeneen ñi nga xamee ni wax nañu depuis ci wàllug Ousmane Sonko, ci nañ ko bàyyi. Déjà waa Pastef yàgg nañ koy wax, waa Yewwi Askan Wi yàgg nañ koy wax, lenn ci opposition bi yàgg nañ ko wax, yokk nañu ci ñeneen ñu bokk société civile ne ni waxuñu sax bàyyi bi ndax def na wala deful, moo tooñ wala tooñul, waaye nañ ko bàyyi ndax mbirum nit ak nit koo xamee ni dafa toll ci diggante boo xamee ni mu ngi feebar na, sonn na, lott na, loof na, ndax grève de la faim bi nga xamee ni tàmbali na ko depuis daanaka léegi mu mat 20 jours, soriwu ko en tout cas. Ñu ne ko léegi am na ñu bari ñoo xamee ni depuis le début nee nañ ko bàyyil grève de la faim bi, ba ci ay ñoñam ñu bokk biir Pastef nee nañ ko bàyyil grève de la faim bi parce que dañu soxla sa doole, soxla nga nekk en pleine forme pour yeneen i combats yi nga xamee ni moom lañu war a mëne. Bu Bougane Gueye Dany yëkkatee kàddu en tant que leader ou parti politique bu bokk ci opposition wala mouvement noo ko mën a wooyee, waaye leader la boo xamee tamit il a son mot à dire. Te la mu wax mooy yamul ci mbirub Ousmane Sonko, mais boole na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu ñuy wooyee ay détenus politiques nekk ci biir kaso yi. Je vois depuis quelques jours am na benn effort boo xamee ni justice mu ngi koy def, xaw ma effort laa ko mën a wooyee wala nan laa ko mën a wooyee. Am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi leen di tàmbalee di libérer. Ñu gis ko fu ci mel ni ca Kaolack, ñoo xamee ni ëttu attekaay bi am na ñu mu atte nee na léegi am na 50 nit yoo xam ni bàyyi nañ leen. Ca Ziguinchor également, hier on a annoncé la libération de plusieurs détenus yoo xamee ni ñu ngi leen téye woon ci manifestation yi nga xamee ne amoon na foofu ak feneen ak feneen. Peut-être que yéex na, mais li wóor mooy yoon, ci li ma jàpp, yoon dafa war a mu ngi def yoonam, mu ngi def liggéeyam ci wàll woowu. Am na li mu ci wax moom Bougane Gueye Dany ne ni am na ñoo xam ne nañ leen téye tegu, amul benn charte buñ ko teg, amul lenn luñ leen mën a toppee, parce que peut-être manifestation amoon na, ñu bokk ci manifestation parce que am na lu leen metti, léegi jot na ñu mën leen a bàyyi ñu dem ñibbi. Mais moi je reste convaincu, te conviction personnelle la, mooy même bu fekkee ni gëmuñu ko, man jàpp naa ni yoon am na ci réewum Sénégal. Peut-être ci biir ñiy doxal yoon am na ci ñu doxalul yoon, mooy ci biir juge yi, comme ni mu amee ci presse bi ñoo xam ne liggéeyuñu seen liggéey ni mu waree, comme ni mu amee ci feneen fu mu mën a doon, secteur yëpp ñoo xamee ni am na ñu ci liggéey liggéey bu mucc ayib, am na ci ñoo xamee ni liggéeyuñu, dañuy yàq. Jàpp naa ne yoon mu ngi dox, pouvoir yi fi nekk ñu ngi dox, muy exécutif, muy législatif, muy judiciaire, ku ci nekk yaa ngi doxal na nga war a doxalee. Mais am na ci seeni ñooñ wala ci biir ñoo xamee ni la ñu waroon def defuñu ko. Ci lu soxal nag mbirum Ousmane Sonko, njëkk bi Bougane di ñaan Macky ci njëkk mu libéré ko, c'est son droit, c'est un vœu, c'est un droit d'un homme politique, même un homme public. Tey am naa sañ-sañ man fii ma toog nii en tant que journaliste, mais en tant que observateur ou chroniqueur, de dire attention, li mooy situation bi, fii la ñu jëm selon information yi ma kër docteur jox wala yu ma kenn jox yoo xamee ni xam-xamam màcc na ci loolu. Est-ce que mënuñu wut leneen comme solution? Ça peut être une proposition wala en tout cas moi mon mot à dire de manière démocratique, ndax ci démocratie lañ nekk, donte luñ ci mën a wax tamit ni lii buñ ko deful dina indi jëya. Tey ñaanuñu kenn mu génn àdduna ci situation yu mel ni personne, mais rawatina nag il faut ñuy naan avoir l'œil sur une personne particulièrement. Ñeneen a ngi grève de la faim, ay Hannibal Djim, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne yóbbu nañ leen sax réanimation.
Cheikh Bara Ndiaye.
Ak Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamee ni xamuñu leen sax.
Beneen méthode, beneen manière boo xam mën nañ ci jaar pour xeex peut-être injustice bi ñu dund.
Dañu nekk ci nit moo am sañ-sañ. Nit moo am benn sañ-sañ. Xam nga sañ-sañu lan? Loo mën a wax yaa moom sa bopp. Loo mën a wax yow yaa moom sa bopp, ndax liñ naan biir loo ci def def, borom def ci loo yëgul. Maanaam yow mën nga maa bëgg lool, di ma jàppale lool, di ma jox ndékki, añ, reer, Diggante ndekk, añ, reer, mën naa am jàdd naa lekk benn affaire bu ndaw, yëgoo ko. Ndax yow jàpp nga ni tëj nga ma ci néeg, jox ma ndekk, añ, reer, mën naa am leneen romb ma lekk ko. Lu li ñu naan biir loo ci def def def, borom def ci loo yëgul. C'est un droit. Ñu jàpp ni ñoom lii ci droit yi ñu leen may yépp en tant que doomu aadama, charte réew mi may leen ko, ñu ne ci liñ ñu may yépp bii la ñuy jël tàmm ko, mooy grève de la faim. Moom lañ jàpp ni mooy mbirum résistance. Ñu ngi gis ñu ci am yeneen xalaat. Ñu ngi gis ku la ne grève de la faim moom ak xaru mooy moo yem. Pas forcément. Ku ci nekk ak ni nga ko xalaatee. Jàpp nañu ni xeex nañu, wax nañu, xuloo nañu, def leen lu ñu mën. Dégluwuñu leen, ñu ne am naa droit wu naa grève de la faim. Da nga gis nit koo xamee ni donte dañ ko tere, araamal ko, ñu gis nit koo xamee ni moom, pour nga dégg ko mu jóge fi, moom moo ci anamu jóge fi. Moom moo koy gënal. Mooy lan? Nit dina xaru, nit a ngi fi ñuy xaru ñoo xamee ni am na lu leen metti, xool nañu lépp lépp lépp, seen xel ci lu mu leen yóbbu xaru, dóor sa bal, dóor sa bopp balu fetal, wala pendre sa bopp, jël buum takk sa baat, wala leneen ak leneen, jam paaka. Nit a ngi fi di def loolu. Ce n'est pas une bonne méthode. Ñiy def grève de la faim, c'est pour, comme je disais, c'est un moyen également de communication. Dans le silence nga toog ne damay grève de la faim. Pour lan? Pour ñu dégg la. Pas seulement ñi fi nekk, mais tey le cas Ousmane Sonko, mais on en parle partout dans le monde. Ubbil média étranger yi, dañ ci wax. Parce que nañ naan mu ngi woon coma, mu ngi réanimation, mu ngi ci nangam, mu ngi ci nangam. Ku ci nekk yaa ngi ci wax. Te ku ci wax ne ni diw mu ngi ci réanimation, ñu ne la Ousmane Sonko, nga dem ba Chine, média yi bu ñu tuddee Ousmane Sonko, mais dinañu ci toftal Ousmane Sonko mooy kan, opposition Sénégal la bokk, Sénégal mooy fan, réew la bu nekk ak kii. C'est-à-dire que dañu koy ëmb. Du ñu yem ci turu nit ki, mais dañ ko ëmb pour wane ni moo nekkoon troisième ci ay élection présidentielle. Tey am na temps wu nit ki bokk ci kiyam, partem tas nañ ko. Le message est passé. Le message passe. C'est une stratégie également pour que nit ñi mën ko bàyyi xel. Mais bàyyi bi Ousmane bi Bougane di ñaan, ñeneen ak ñeneen di ko ñaan ci njekk, comme il dit, mais kan mooy bàyyaate? Justice, pas président de la République. Xam nga fan la président de la République mënee waxee wala defee dara? Mooy moom moo am mbirum grâce. Moom moo ko mën a signer ne ni grâce naa diw. Moom moo mën a jël dara yóbbu ko assemblée ne damaa bëgg ñu amnistier diw. Moom moo mën a ne ministre de la Justice: waxal sa procureur, parce que yow yaa ko jiite, muy ministère public, ne ko ci wàllu administration de la justice moo tax muy jóg, moom ministre de la Justice, ne ko moom bu ñu ko ñaanee liberté provisoire, bu mu bañ. Loolu foofu la peut-être président mën, mais président amul droit wu, amul sañ-sañ, amul droit dugg ci beneen pouvoir bi di pouvoir judiciaire, parce que moom exécutif, donte c'est la clé de voûte des institutions, moom mooy président de la République, gardien de la Constitution, mais la mu doon gardien de la Constitution moo tax ba amul sañ-sañu ne ni damay dugg man interférer ci yoon. En tout cas, je sais pas si c'est ce qui se passe ou pas, mais ci yoon amul droit wu dugg ci pouvoir judiciaire, amul sax droit wu dugg pouvoir législatif naan leen def leen lii wala def leen lële. Moom exécutif la, moom mooy président de la République. Peut-être nag dina am yenn moyens yu mën a utiliser ci li ñu jàpp pour interférer un peu ci yenn ci ay mbir, mais sa libération wala bàyyum Ousmane Sonko, ci ñenn jàpp nañu ni mbirum humanisme lay doon, ndax il faut quand même li ñu naan waruñu fekk nit ku nekk ci danger nga toog seetaan ko, non assistance à personne en danger. Depuis quelques jours ñu ngi naan non, moom il refuse même tout soin ak yooyu, buggul sax ñu defal ko piqûre wala perfusion. Mais am na fu muy toll, son médecin traitant dootul xool ndax bëgg na wala bëggul. Day xool ne ni man damaa waat ci serment d'Hippocrate, du ma seetaan nit muy dem ba nekk ci yenn situation xëy na bakkanam mën na ci des, man ma naan dama koy topp ci la mu wax. Déedéet, man en tant que médecin, la ma signé waat ko, dama am devoir sauver ko. Sauver bi mooy même bu dee dama koy defal perfusion bu ko téye en vie.
Mu am lu nekk ci yaramam tuuti ci ay ferñeent, mu mën a continuer dund ba may jéem a waxtaan ak moom, soppi xelam ba ne ko faw nga bàyyi ko, parce que boo ko bàyyiwul nangam. Mais man, en tant que son médecin, j'ai l'obligation de le sauver, de le garder en vie, de le maintenir en vie, mais surtout de le sauver.
Monsieur, merci à toi Lamine Senghor, ñu ngi lay jaajëf. Bu fekkee mën nga ñu fekk si ci plateau bi, Cheikh, yaa ngi koy jaarale sànq ci nasaraan.